Mais nit ñi suñu tegalewul ñaari éléments yi teg ko, nit ñi duñ ko comprendre.
Ah déedéet, loolu déedéet, comme loolu da lekk suñu temps, loolu ñoom seen problème la. Ku mu raw démb.
Waaw.
Raw na la, dafa am lu ci topp.
Waaw, dafa am Waaw, kon xam nga éléments yi su foofu am na ñoo xam ne dégluwuñu démb.
na ñëw ci topp.
Mais nañ xam ni daal ni ma la ko expliqué.
Macky Sall sax am na ñu àndut ak moom. Réew mi moom mënoo ci dara. Ñun bu ñuy xam ñuy wax ñi ñuy topp.
Waaw.
Waaw, mais puis sax nu mu tuddati, RFM l'officiel mi ngi fi.
Waaw.
Chaîne bu RFM mi ngi fi.
Ñoom mën nañoo dabu ci foofu.
Mi ngi fi.
Kon boog ñu dem.
Ay ca.
Waa ji Omar la tudd. Bitim réew la nekk di woo entreprise yi fii ci Sénégal. Mais am na nu mooy wax ak yow loo noo xam ne da ngay koy wóolu. Jox ko confiance, mën nga dem ba jaay ko sa entreprise.
Moom fu mu nekk bitim réew.
Bitim réew la nekk. Day wax ak yow te que ñi mu ko def nii. Duñu ay dof. Ay ñu xam nga soo jàngee ba ubbi sa entreprise, am ay employé, doo dof. Mais ñii nag da leen koo def def goo xam ni ba ñii dem nañ ba tëj seen compte yi parce que dañ ni diw moo jënd seen entreprise. Su jëndee sa entreprise ci ay kayit ba pare, day dem waxaaleeg beneen entreprise ci leneen. Ñi ko déglu dégg comprendre nañu, xam nañ fi ñu yemoon. Ñi nga xam dañuy doog a dab nañ déglu lii, après ñu dem arrière dem te déglu xalaasu dem bi. Déglul Njaay.
D'accord.
Mais ndekk diggante bi ñun bu ñuy waxtaan nekk ci tey ëllëg tey ëllëg yooyu, moom contacté na yeneen entreprise Sénégal, waaye bi ci gën a siiw rek benn entreprise boo xamante ni entreprise bu mag la bu nekk fii, waxtaanoon ak moom pour jënd entreprise boobu ba ñu d'accord ñoom tam ci prix. Mais entreprise ba dafa am ay carrière yu mu am. Moom ndeke moom ci biir waxtaan ba mu demee bu muy présenté ci entreprise, dafa présenté en tant que président directeur général bu suñu entreprise ñun, ne moom moo ko moom mooy président directeur général boobu. Noonu la waxaale kii. Masalan tey Ndoye Bane nga bëggoon jënd tey 2STV, mais boo ñëw si El Hadj Ndiaye fekk boobu entamé nga ak waa groupe Futurs Médias ne da ngay jënd entreprise ba ngeen d'accord ci prix, d'accord ci lépp, mais fayal ko mu nga ñëw ne El Hadj Ndiaye man maay man maa moom groupe Futurs Médias, maay président directeur général bi, dama bëgg nga jaay ma sa bos, te soo ma ko jaayee dinaa la bàyyi caméra yi, dinaa la bàyyi technique lépp, mais dinaa renforcer non seulement personnel bi dama koy téye, ku bëgg a toog dinaa leen yokkal seen salaire, dinaa recruter ñu bari nangam nangam, te dinaa la fay xaalis bu takku. El Hadj moom instant boobu waa 2STV ñoom dañuy dem vérifier xool yow yaay kan, mais ba ñu xoolee gis na ne yow yaay président, yow nga ne la yow yaay président directeur général bu groupe Futurs Médias. Ñoom nag dégg dañuy xool lan mooy groupe Futurs Médias, soo bi ko société bu am solo la bu nekk pignon sur rue la, mu ngi fay nangam, mu ngi ci dëkk bi, donc dañu am référence. Alors que du dara. Waa ji noonu la def beneen société bi nga xam ne moom la wax ne moom suñu bos. Kooku d'accord ak moom ci prix bi, d'accord ak moom ci lépp, ndekete dara amu ci. Mais dafa avancé, kooku def ak moom protocole d'accord boo xamante ni kooku daf koy cédé yenn carrière yi mu amoon ak détail yëpp ci prix bi. Mais nim ñu def def ko, xam nga bu tey ëllëg gannaaw nangam tey ëllëg mu fayu ko, kooku nag mujjee moom tamit non seulement mais mu porte ko plainte. Mais bu mu koy porte plainte, dafa porte plainte en tant que Omar, président directeur général suñu entreprise ñun. Te xam nga moom entreprise ba mosoo fi ñëw, mosoo gis borom, mosoo nangam. Ñun daal dañu toog rek jot benn sommation boo xamante huissier moo ñu ko indil comme quoi ne dañu war a fay société bële 800 et quelques millions, parce que suñu président directeur général moo demoon waxaale ak ñoom ba defal ñoom protocole d'accord ba ñu d'accord ci yëpp, mais fay kon dañ leen war a ndàmpaay daan ñu. Affaire def ñu reetaan, ñu jël suñu avocat jox ko ko, mais entre temps ñu bloqué suñuy compte. Waaw, bloqué compte entreprise ba nga xam ne ñun mënatuñ def benn transaction pendant plus de un mois, lépp a taxaw parce que dañu war a fay société boobu mu demoon waxaale nangam. Il a fallu que ñu suñu avocat de ñu dellu def appel, ñu dem tribunal pour tribunal wan ko ne ko kii taxewul laalewul, registre de commerce yaa ngi ni, NINEA yaa ngi ni, statut yaa ngi ni, nekku ci protocole, amul benn protocole d'accord bu ñu lii procès verbal bu conseil d'administration defoon pour d'accord ne nañ ko jaay moo fi ne, mais amul benn papier. Am tribunal soog a gis ne effectivement kii daf ñu nax nax ñële, muy soog a kase jugement boobu. Comme ça ñuy soog a mën a nag ñun continuer suñu liggéey. Ma wax rek ne loolu dama ko nettali histoire bi pour bépp chef d'entreprise.
Wala ñi fi yore ñoom dañuy liggéey, ku ñëw ne leen dama bëgg a jënd seen entreprise, bàyyi leen xel waa jooju. Te ragal naa ne am na ñeneen ñoom koy def, parce que bu la ñëwee bay wax ak yow, yi mu lay tegal dama investissement yi war a def fii, jënd naa tel, jënd nangam hectare, am na entreprise bu mag boo xam moom tam wax ak jënd naa ko nangam, yooyu la lay gëm la ba nga yow nga jàpp ne kon kii c'est un homme crédible. Voilà, war nga ko mën a boo ko jaayee sa entreprise, njëriñu Sénégal lay doon, parce que dafay investir, dafay créer emploi, dafay nangam, fekk dara amul. Yi nga xam ne moom la carrière boobu, entreprise boobu moom la bëggoon jël, bu ko fexoon ba teg loxo, moom lay jaay au niveau international. Ay licence lay jaay, ñu viral ko xaalis bi ci compte moom. Boo defee Sénégal du mës a teg tànk, encaisse ay milliards. C'était ça la moo nekkoon yoonam. Donc il faut faire attention. Waaw, il faut, parce que ñun bu ñu xawoon nañu rek doon nañu fexe dem ci notaire bi, wala na muté entreprise bi. Bu boobaa ne boobu registre de commerce yëpp ak NINEA yeeg statut day nekk ci turam. Boobaa mu lu mu ci def rek yéen la leen engagé. Fekk boobu yéen wax dëgg Yàlla liggéey moo leen tax a jóg di daan seen doole. Kon loolu na ci chef d'entreprise yëpp bàyyi xel, xam ne étranger yi nekk à l'étranger toog foofa di leen wax ne dama bëgg jënd sa entreprise wala dama soxla ay action wala nangam, te déplacé wu ñëw fii, ngeen def lu leer gis ko si jëmm bu leen ak quel que soit l'offre nag, parce que genre nañ la fa offre boo xamante ni dara na naak jox entreprise bi, surtout nag bu fekkee ne dafa ñëw ne la damay jël passif yi bàyyi la actif yi. Loolu chef d'entreprise ñaare bu ñu la ko waxee ak xaalis bi na mu demee, jël emploi yi, jël engagement yi, jël lépp, yokkal leen seen salaire, mettre leen daal ba ko recruter, nee naan ah kii kat lu baax ci réew mi la, fekk dara dara. Waa ji daal Omar la tudd, mu ngi États-Unis, def na ko entreprise yu bari. Damay bañ a tudd tur entreprise di tooñ, mais xam naa lu mu bon bon trois entreprises yoo man sital nañu ko ne jënd na ko wala defante nag ñoom ni wala wax na ne ay immeuble fii ay 7 milliards nangam laa jënd immeuble, fekk dara. Léeg-léeg sax mu yónnee ay document nga ba nga gëm ko, fekk dara amu ci. Donc daal looloo taxoon ma ne naa joxe histoire bi, sénégalais yëpp ko xam ko, bàyyi ko xel bu baax a baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaw, ñaaw njort baax.
Mais kii ñi mu ko def dafa bëri.
Moom mii def na leen ko, mais scénario bi soo ko dégloo xam ni du ñoom rek la doon waxal. Xam nga genre affaire yi soo koy defar, doo koy def, doo songu benn entreprise rek. Da ngay songu yu bari bu nooy rek nga xam ne, mais ñii dem na noonu ba sori. Baroo ju fay notaire ba 13 millions. Waaj ñi leen yi léegi yéen fay leen 13 millions yi, man su ma ñëwee joxee ndoo lépp benn yoon. Ñoom ñu réunion waat daan ni lii wóorul.
Heureusement.
Fi naan lii wóorul nag, fekk na booba yu envoyé nañ ay këyit. Këyit yooyu ñu envoyé, waa ji exploité ko. Këyit yooyu ñu entreprise bi nga xam ne entreprise bu normal la, envoyé na waa ji ay këyit, waa ji envoyé leen ay këyit. Ci këyit yooyu nag ci la waa ji sukkandiku dem song beneen entreprise bu yëngu ci wàllum carrière. Wax ak ñoom.
Ñoo ko porte plainte.
Waaw, wax ak ñoom ci yeneen i marché, yeneen i deal. Léegi nag ñi yor carrière bi ñu demee ba comprendre que ni waa ji ay mbiram wóorul, ñu ñoo ñu yor carrière ñoo dem porter plainte waa ji ci turu entreprise bii. Te waa ji nekkul Sénégal, ñëw fi, entreprise bi xamul sax fu mu nekk. Bi mu porté plainte nag, gars yi bi ñu defee enquête ay tout, daal di tëj compte entreprise bi ni puisque waajee ko moom te doon defee fi trian. Te ñu ngi koy convoqué ñëwul, ñu tëj ay compte am.
Moom mi doon wax nii.
Non, compte entreprise bi.
Entreprise bi Tëj.
waxam.
Waaw.
Loolu doy na waar, ñu ñëw ci beneen.
Waaw, te leer na ma ni. Waaw, ci ngoon Njaay dina nit di leen la envoyé message ni leen même waa ji woon na ni.
Mais Ndiaye moom dans tout ça mooy waa ji moom ba léegi moom ñëwul Sénégal.
Ba léegi ñëwul, fa mu toog lay toog.
Maanaam jëndum entreprise yëpp moom ma nga toog États-Unis bu jënd ko.
Waaw.
Ki ko jaay mi ngi Sénégal.
Waaw.
Tamit tam gàtt xel mënul ko mënul wees foofu nag tamit.
Ma ne ko ci.
Xanaa xamuloo ni ki fi jàlloon suñu waajur temps yàlla Ousmane Diop.
Waaw.
Tam doon dem di envoyé comme kii relevé de compte bancaire yooyu noonu. Xam nga jàppoon nañ ko. Commandant brigade bu Saly moo ko jàppoon.
Waaw.
Jugé nañ ko. Tëj nañ ko un an. Dañ ko fàtte woon.
Jugé nañ ko, tëj ko un an.
Waaw. Fa mu Yéen la doon def.
Moom it comme yii la doon def rek. Comme yii toog fële di envoyé ay relevé bancaire yu kenn xamul.
Dama dégg Ñu dem ci boori grande mosquée de Dakar.
Waaw.
Institut islamique ci boori foofa. Xaw ma ci biir de, ci boori. Côté yi.
Boor yi, waaw.
Ñaari góor jigéen di fa def affaire saay saay ba ñu jàpp leen.
Waaw, loolu moom lu war a mën a lu dégg naa lu wóor, lu wóor la. Am na, mais man li ma ci rafetluwul rek.
Atte nañ leen sax suma juum.
Voilà, man li ma ci rafetluwul rek. Leer na ma ni suñ ko toppee ko topp ko du ca jumaa ja.
Non, dañ ne ci côté.
Ci côté jumaa ji.
Waaw, mënoon nañoo Waaw, mais mënoon nañu wax rek fa ñuy jaayee pneu ya.
Ci miir bi quoi, clôture, miiru clôture. Ah, bañ ci
Wala bañ du jumaa ji, waaw, yoonam newu ci.
Xam nga. Mun niñ ci tuddi, niñ ko waxee day mel ni ca biir jumaa ja la. Façon bi ñu ko waxee te wax dëgg Yàlla du ca jumaa ja.
Waaw, mais comme li ñuy wax, à chaque chose malheur est bon. Gis nga nag, da ciy baax également barab yu mel noonu.
Waaw.
Ci yenn heures yi ñuy wut ñu koy surveiller. Bañ a yem ci biir rek, mais ci biti. Di ko surveiller, di xool guddeeg bëccëg, li ñuy wax ronde. Même bu fekkente ne sax dañ leen di wutal salaire. Am na ci ñoo xamante ne ji gardien lañu woon. Déggootuñu ak seen entreprise ba, tàmm nañu métier garde. Moom la ñu xam te bëgg nañ ci am teraanga. Nga recruter leen. Ñu la koy gardel même bu fekkee guddi la. Ñuy def ronde di wër. Am na yenn lieux yoo xam ne des koy sécuriser. Parce que fi mu ne li am am na, ñëpp xam nañ ne la ñuy def defee wuñ ko biir institut islamique. Du ca biir grande mosquée. Mais comme ñu ngi ko ciy tudd rek. Te maanaam du tudduñu ko ci lu rafet. Raison de plus yenn ñi yor genre kii yu mel noonu. Nu tëti barab yu mel noonu. Ñuy taxaw ci sécurité bi ak surveillance.
Man nag su ma nekkoon nag ka yor grande mosquée, damay porter plainte ñi bind loolu.
Loolu leen di toppee.
Ndax waaw, li lu tax ñu ciy tudd te du foofu?
Ah déet, mais.
Ah, mun naa ko tamit nag ba.
Waruñu ko woon a
ci gétt gi naan ci meew mi ci boor yi.
Boor ban boor bu am fi boor fi mu ne boor yu bare am foofu.
Waaw.
Lu tax ñu taamu ci jumaa ji?
Parce que ci miir bi sës ci grande mosquée lañ ko doon defee.
Miir ba ne ñoo wax ca wetu fa ñuy jaayee pneu ya.
Ah déet, léegi ñi jaay pneu porter la plainte.
Ah ba fa ñuy jaayee pneu kay, pneu rek.
Waaw, léegi ñi jaay pneu mën nañ la porter
Waaw, bu ñuy jaay pneu tax porter les plainte boobu sax moo gënoon a sedd, waaye soo ko déggee nañ ko waxee day mel ni ca xam nga foofu da ngay waaru. Tey la kii de ajuma li ma la doon wax sànq. Xam nga
Maa la ko ñaan, dimbali ma ci rek, dimbali ma ci rek.
Xam nga Bàyyi ngeen.
Seet ci Marie. Seet ci gi.
Xam nga chaque week-end damay jox gaa yi xibaaru loo xam ni.
Non.
Gaa yi dañ may saaga jour vendredi, samedi, dimanche ba lundi ma xëy. C'est que saaga yooyu.
Baan boo dee
xamuñu ni man sama muslaay la, sama ay affaire.
Baan boo dee borom njaboot da nga xam sa bopp.
Baal ma dóor benn rek.
Wallahi.
Ndekam papa nga ña dal ku ne dina dal.
Waaye baal ma dóor benn rek.
Baan seet ci Marie rek.
Baan xalaat bu topp.
Lu xew fii?
Baal ma dóor benn rek kii.
Ah.
Nee na ay dëmm ko topp. Moom benn waaye ko doon jàngal daal, benn waaye bu nekkoon seen biir kër booy loo leen may reetaane. Xam nga week-end bi, xam nga gars yi dañoo am jotug toog ji commentaire.
Man kay
Dama leen a bëggoon a jox luñ commentaire week-end bi rek.
Man lii lay Lii lay reetaan.
Te wax leen bon week-end. Déglu ko kon.
Compliqué na, mais complication bi du lool. Waa ji dafa nekkoon suñu kër di jàngale. Man ma amee xadar boo xamante ne nii maa raka day taale bu la ko kenn wax. Léegi waa ji si boppam daf ma noon bis boo ma fekkee su ma ko nee ma Mor doo ma may garab, mu ne ma dinaa la faj. Léegi bi ñu tasee noonu man ak moom, mu ne ma waaw, maa la ko waxoon de. Ma ne ko waaw. Mu ne ma waaye dangaa yéex a faju. Ma ne ko waa. Baan bi mu ma joxee garab gu ma sangoo, bi ma ko sangoowee, maa ngi ko sangoo vendredi la 4 neuvième mois. Bi ma ko sangoo la 4 neuvième mois, wallahi al azim, bet set doon samedi, dimanche ba ma demee suñu dëkk, sama yaay si boppam dafa jommi, sama mag bu jigéen dafa jommi, ma doon def bu sotti spécial. Bi ñu toogee lundi, mardi, sama yaay benn côtéem bi wóor na jëmi Sëñ Fàllu Mbàkke dafa soppeeku doon kanamu golo. Billaahi wallaahi taalaahi. Sama mag bu jigéen ak sama rakk bu góor, bi ma commencé noonu nag di trouver yi ñuy def, fekk boobu waa ji garab gi ma jox noonu, bi ma si xoojee sama loxo yi si fajar gi, si suba gi, xam nga si guddi gi noonu, samedi si guddi bi ma commencé am problème, ma xooj sama loxo yi, dafa mel ni lu lakk. Bi ma xoojee sama loxo yi ci ndox mi, dafa mel ni baan sama loxo yi dafa commencé fasu. Dimanche si guddi sama loxo yi ma di ko fëgg fi ma tëdd noonu, sama néegu yaay, ci matelas bi ci suuf, sama yaay ak sama mag bu jigéen bi bokk lal bi tëdd ko. Baan may fëgg sama loxo yi di sant, dafa jékki-jékki am lu naan tus sus sus rek ma tëb. Sama yaay ak sama mag bu jigéen tëb. Ngir jëmmi Sëñ Fàllu Mbàkke, nga boole ma ku ma faj, nga xool ba xam mbir mi nan la. Dama bëgg nga boole ma ak Koromaak Fay, bu mënta doon ngoon mu doon suba, ndax baan sonn naa, baan dama taxawaalu ba sonn. Maanaam baan bu ma la nee doom ju ma am mu nelaw, ndax loolu du juddu, mënta juddu ak bakkan, dañ may opéré. Lu ma jànkuwanteelut amut. Am na meer boo xamante ne nii bi may dem si lañ ma ne naa dem mu jox ma garab, ba sama yaay damaa bañoon sax. Waaw, man ñu gisee laa bëgg, ndax meer boobu dane man bu ma yëgee li xew yëpp dëkk bi tas. Ci gàttal man Ndoye Bane soxlaaw ma leneen. Xam nga ku ma soxla, ku ma faj ngir jëmmi Sëñ Fallou Mbàkke. Damaa daw génn ñëw Dakar làqatu si fi xamuñu.
Mu ne bu xoolee ay nit, kanamu golo lañ koy jox.
Sëriñ bi da ko jox ay kayit mu sangoo ko. Diwu ci naan ca ba mu yeewoo ca la tàggoog sagom. Su duggee seen kër, su xoolee yaayam, kanam gi day soppeeku.
Waaw, léegi benn laaj rek laa lay laaj.
Waaw.
Nga tontu ma tontu bu gàtt, ñu dem allo présidence.
Waaw, laaj ma lu laaj ma Waaw, lu laaju rek.
Lu laaju. Yow bu la xoolee, lu muy gis?
Ah, gis nag ndoy bande la gis.
Allo présidence.
Aba Njaay.